Ñu doore ko ak li nga xam ne rek moom mooy Yirim. Démb génn na ci ab télé fële ca Sen TV, Alaaji Modou Diouf. Ginnaaw bi mu génnee nag daal wax na ay wax, nee na ña fa daje woon dañoo paas dem, waaye dañ leen a jox paas, waaye lañ fa wax ni moom lañ fa dajalaat du dëgg. Ñu déglu Yirim dellu si waat.
Sénégal boo amee ay car mën a def nit ñi xaalis, mën leen jox lu ñu añee. Mais attends, Sénégal mobiliser moom lu yomb la Sénégal.
Mais foofu entrée payante la woon.
Non, boo góor gi boo jëlee ses responsables politiques dégg nga ci ay car jox nit ñi xaalis, gis fu ñu mën a fayee, nit ñi dañuy fay ñëw. Non, fii réew mi dafa tuuti, ñëpp xam nañ li xew.
Ah, mais ñu mën a def fundraising soulever 500 millions en 3 jours, 72 heures.
Fundraising amu fi. C'est-à-dire li ñu wax ni moom lañ jël.
Waaw.
Loolu amul. Loolu c'est faux.
Et pourtant sur les plateformes on gis nañu Kopar Express.
Loolu c'est faux, loolu c'est faux. Loolu Kopar Express yaa ko moom bi sa plateforme la, yaa ko téye.
Expliquer Yérim, loolu xaw na ma jaaxal.
Plateforme boobu moom téye ko. La neex nga def ci ay milliards.
Ah oui.
Mais bien sûr. Plateforme boobu moom di ko gérer. Mais quand même. Fii Sénégal nit ñi lekk ñu naanuñu. Xam amuñu fuñ jëm sëñ bi. Boo xëyee suba kilifa yi, borom kër yi, dépense mooy seen problème. Ñi daan faj ay buumu gàcc sax léegi seen problème mooy dépense. Nit ñi dañoo am luñ joxe. Waaye nit ñi dañoo am luñ lekk sax ba am lu ñuy joxe.
Boo waxee loolu, est-ce que doo conforter premier ministre lim naan système bi moo jeex?
Système bi
ñi doon alimenté seen robinet moo tëj.
Kon de ñàkk système bi yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu fekkee ñàkk système bi mooy ndóol. Kenn yorul dara, nit ñi di dee. Mais loolu xanaa loolu du ambition quand même. Et puis man xam nga le mot système, il faut qu'on discute du système. Qui fait partie du système au fait? Qui ne fait pas partie du système? Ousmane Sonko par exemple, il est du système wala il n'est pas du système?
Yérim moo ko wax, nee na nit ñaa ngi ñàkk lu ñu lekk bay dee ci système bi nga xam ne daal nee nañu dañ ko bëggoon a changer ba dikk ci réew mi ni saraax. Assane wax nañ fa yu bare bari nag, ndax loolu lu am la ak lu amul ab jàngat la.
Am na solo da xam naa ni kab yi moom ku ko fi tàmm ba dem Touba moom. Touba moom dañ fay tere kab. Ma ne ko fi tàmm kab ba dem fi Touba fàtte ko. Nga xam ne ku kab dañ koy tere Touba.
Non. Kon Assane gëj nga Touba de.
Touba dañuy tere kab.
Nii déedéet.
Nga Kan?
Man gis naa ko fa. Dama laajte loolu yow keroog ñu ànduñu maag yow ak maam Ngor.
Waaw.
Ma ne nangam nangam ñu ni lu bari woyofal nañ ko.
Mais kab moom dañ koy mas a tere Touba.
Kii de man maa ko tax a jóg.
Yaa ngi Yirim.
Du Yirim man lay wax. Waxu du Yirim li dégg mu naan ku ko fi tàmm tàmm lu ba tàmm ba fàtte ko.
Yow lay wax.
Waxut ak Yirim, man lay waxal, man même dégg mu ne ku ko fi tàmm tàmm.
Ma yaakaar Yirim la.
Man mii lay waxal.
Mais yow tàmm tàmm yow ko.
Ah jërëjëf, moom kay doon ni xanaa xamoo bu ma soloon kab bi nii romb ko ne ko Assane man de Touba laa bëgg a dem, mën na maa yóbbaale léegi pour yóbbu ma ba ci Baye Fall libéré.
Ba pare di waxtaan ak yow wax wax yi pour nga fàtte ni kam
wax wax yu neex ba ma fàtte ko ba mu libéré ma Baye Fall ni ma ah dugg nga Touba de.
Te mën naa message Baye Fall sax ni leen maa ngi nii Baye Fall nga laa jëm, damaa bëgg a siyaar sëñ Amdi Khady Fall. Nga dëgg de, ñëwal ci ñëwal.
Am na solo. Xam nga Yirim wax dëgg Yàlla borom xam-xam la. Tey gars yi dañ koy diglu, opposition bi ay ñoom Amadou Ba ak ñoom ñu bëri dañ koy diglu di sukkandiku ci ay waxam. Kon nag bu mu leen saraxe na leen wax li xew, ñu mën see ñu gaaw wàcc jublu ci liggéey bi. Mais tey jii bu fekkee ni duy nañ fee ba mu fees nga ni feesul. Ña fa ñëw dañ leen a fay, dañ leen a neexal. Waaye gëmatuñ affaire yi. Ñeneen ñi war a jàmmaarloo ñi ñu toog ni ah loolu de li Yirim wax du dëgg, dëgg la, Yirim du waxantu.
Toog ni yàcc.
Waaw, élection yi ñëw kenn woteelu la, loolu mën naa ñàkk. Na leen wax dëgg gi, na leen wax ni leen jóg leen ngeen wàcc ci terrain bi. Boo xoolee stade bi ni mu mel, nit ñi fu ne ñu bàyyi ko fa di ñëw, xam ne affaire bi ñor na leen. Kon nag gaaw leen ngeen wàcc waxtaan ak askan wi. Yéen a xool nu ngeen def ba jege askan wi, ngeen fexe gaaw def ko, def lu mel nii ñu xam ne yéen it am ngeen mbooloo. Mais boo leen gëmloo ni leen ñii dañ leen a fay wala ñii nangam ba nit ñi tëdd seeni kër ba woteeluñ leen, yaa leen ko yóbbee. Kon nit ñi boo leen dee wax da nga leen di wax dëgg. Nañ wax opposition bi ñu wàcc ci terrain bi, nañ woote mobilisation yu mag teg ko ci kii bi, ñëpp xam ne am nañu mbooloo, am nañu leen gëm. Mais buñ tëddee rek naan nit ñi dañ leen a fay ak dañ leen a nangam, loolu ñoom loolu lañ xamoon xaj na. Te loolu mën naa am jóge na fi. Comme que jóge na fi nag, bul jàpp ne loolu ñoom la ñëpp di def. Nañ leen wax li xew, bu ko defee ñoom ñu mën a teel a wàcc ci campagne, mën a am député. Ndax bu ñu sànkee nii ba amuñuy député.
Bu kii bi ñëwee la dal di la dal ñii mën na leen a dalaale ñoom ñii di chronique de.
Ñoom ñan?
Ñoom ñii nii.
Lu ci seen yoon?
Ah, baax na. Nañ bañ
Ñoom yoruñu ndombal tànk, yoruñu poste, yoruñu dara. Lu ci seen yoon?
Ah waaw, baax na rek. Nañ bañ a ami député rek. Nañ fexe ñi am ay député. Joxe hélas.
Waaw, des na. Nee na nit ñaa ngi dee ndax xiif. Beneen benn mooy boroom kër yi daan maye ndax am teraanga. Nee na talatuñ ko, ñu ngi wut lu ñu dépassé, talatuñu maye. Waaw.
Waaw, xañ na moom moo mayee tut rek, moo tëratut maye rek. Waaye ñi daan maye moom ba léegi tey lañ dàq maye.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñi daan joxe ba
En tant que ku ami xabaar, ami source. Toog wax li nga weddi ko.
Man xibaar Ami source man.
Yow.
Waaw.
Mais moom mi koy wax dafa ami xabaar. Moom mi koy wax dafa ami xabaar.
Yan nit la daa war a wax ni kay weer wii dee am na ku ma daan dugalal, dugalu ma. Am na ku ma daan yónnee safooram mu ñëw, safooram ñëwut. Laaj naa ko muy dëkk bee dëgër.
Am na ko daan viré, viré wul.
Am na ku daan vidé, vidé wut. Sama compte banque la ma fay def rek laa fay fekk te daa nañ ma fa dugalal. Leeral ko nit ñi ñoo xam.
Est-ce que foofu lay waxee?
Ah, foofu rek laa gisee de man.
Bu ne ñi daan maye léegi dépense la ñuy wut.
Waaw. Gis nga son yi, maa ngi koy wax barki démb, benn waaye mu naan fi ne nii waa APR dañoo sonn, dañoo am ay arriéré. Ñi àndoon ak Macky Sall dañoo am ay arriéré lu yaas, ay arriéré nanga. Ma ne leen lii ngeen di wax nii, yéen di ngeen a yaakaar di ngeen di xas waa APR, mais di ngeen leen di seetal. Ndax nit ki mënoo ne ñii dañoo sàcc suñu ay milliards dem, nga wëlbatiku naan ñii de léegi dañoo daanu, yoratuñ luñ fayee lu yaas, dañoo am ay arriéré. Kon yaa ngi leen di seetal, sàccuñu.
Waaw, dëgg la.
Bu fekkee fayuñu, nañ leen duma ñu fay.
Duma.
Waaw.
Nañ leen woo ñu fay kay.
Ah.
Nañ leen woo ñu fay, mais duma.
Waaw, nañ leen woo ñu fay.
Waaw kay.
Mais nit ki mënoo ni kat ñoo fi nekkoon ay sàcc lañ ba pare, ñoom ñu wëlbatiku di leen yërëm naan léegi yoratuñoo ak dañoo daanu, daanu wuñ. Bu fekkee sàcc gi ñu wax am na, kenn mënu see daanu heure bi. Fii ak 4 at wala 5 at mun duñ daanu. Fii ak 5 at dinañ man di seere seen bopp di def la ñuy def te duñ am benn problème bu dee sàcc gi am na. Mais nag bu fekkee amul, mën naa am ñu daanu.
Ok.
Waaw, joxe hélas.
Amee teel na de. Teel na bu fekkee dañ daan liggéey di fayeeku, lu leen mën a daaneel.
Ah déet, da ngay gis que gars yi naan waa APR léegi yoratuñ dara ak
Waa APR, kon waa APR ci luñ nekkoon?
Dañoo am ay arrière rek.
Kon ci luñ nekkoon?
Damaa xama.
Bu dee nit ko doon liggéey kay di am fonction di fayeeku kay, kooku garaawul, mais bu fekkee ku daan
6 mois de, wax dëgg Yàlla, boo si daanoo ba xalangu. Ah.
Dafa teel de ah.
Teel na moom.
D'accord, kon mi ngi noonu. Jërëjëf 11 000 personnes yi seetaan. Ku abonné wul nga profité abonné et puis nga partagé ko. Ngeen fàtte bu leen fàtte di j'aime muy baaraam bi taxaw. Ñoo ngi ñëw léegi jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi seetaan. Alaaji Yirim de lii la waxati.
Waaw.
Waaw, muy kàddu yoo xam ne daal ñun ñi ne ci réew mi di ko xool arena nag, man déwuma foon, waaye man gis naa image yi, mën naa ko weddi. Waaye bu fekkee dund gi itamit bi nga wax ne nit ñaa ngi dee ko dund ndax ñàkk lu ñu lekk, ña daan maye léegi lu ñu lekk la ñu tal. Waaw.
Waa, xam nga li am dafa yéeme.
Dafa yéeme kay.
Ci ñenn ñi. Mais am na ñoo xam ni lu normal la. Parce que ñi xam li am yéeme wut ci ñoom. Man li am yéeme wut ci man. Par contre sax man jàppoon naa ni bu Ousmane Sonko di annoncé li ñu am ci xaalis, gis naa ni war na ëpp loolu. Man loolu mooy li nga xam ni li may gis te di ko xam, gis nit ñi ni ñuy doxalee. Man xam naa ni mën nañu ëpp sax fi nga xam ni fii fa lañ ko natt, mën na ko ëpp. Léegi nag xam nga àddina dafa am ñu xam, am ñu xamut. Maanaam Yirim dafa bokk ci ñi xamut.
Yirim.
Waaw, mais nag nit ñi ñoo ko jàppee ni dafa xam parce que dafa yàgg nax nit ñi ba nit ñi jàpp ni nit ku xam la te fekk xamut.
Loo tuddee ñàkk a xam?
Yirim bokkoon na ci ñi doon wax ni Ousmane Sonko
Du dem.
Mënuñoo yegg si fii.
Waaw.
Ñu yegg si, maanaam gisutoon ni mën na yegg si.
Waaw, contrôle.
Gisuñu woon ni premier tour
day am.
Parti Pastef mën na ko gañe.
Waaw, gisu ko woon.
Gisu ko woon. Yirim.
Même seen candidature nee na woon duñ dem.
Waaw, gis maanaam nattal Yirim ay gis-gisam, amul benn gis-gis bu baax. Maanaam ñoom dañoo gisoon sax ne parce que élection 2019 dañu gisoon ni Ousmane Sonko li ko topp du dara, ay boy yu nekk ci internet bi rek lañ di caaxaan.
Daan wax candidat internet.
Loolu lañ daan wax.
Gis-gis yooyu la amoon.
Bi mu ñëwee, man dama gëm ni Ousmane Sonko moo nekkoon deuxième, mais
Mais 2019.
Ñu def ko trois, ñu def troisième.
Comprendre nga?
Si.
Parce que xam nañ ñi bu ñu indee Idi, coow du jëpp. Mais bu fekkoonte ni dañ ne Pastef moo nekkoon deuxième tour da doon am. Parce que xam nañ ñu nekkoon ci ginnaaw. Donc mënul woon gis loolu lépp quoi. Fii toog nañ fi laataan kii bi di am. Ma wax la ne la dana fees. Waaw, daal ne dana tuuti sax bërëb ba dana tuuti ci ñoom. Am na ñoo xam ni sax looloo tax demuñu.
Xalaat ne dañuy
Parce que dañu jàpp ne bu ñu demee duñ fa xaj.
Am na booy yu naan
ñi bëggoon a dem te demuñu parce que dañu jàpp ne dafa tuuti.
Waa ci interview ñoom dayaa doon def, am na booy yu naan Sonko dañoo xeeb.
Waaw.
Lu tax mu ñuy jox fii?
Buñ leen joxoon stade Ablaye Wade dana fees dell. Comprendre?
Si.
Man dama jàpp ni arena, mais nag lu kenn mësul gis la. Mais nag booy suivre benn mbir nga ne yow da ngay gëstu ci lii, war nga xam lu mën a ne ak lu munta ne. Léegi nag bu ñëwee daal ne lañu fa dajale amut.
Te dañ leen a fay.
Loolu dañuy dellu ci la Serigne Cheikh wax la. Xam nga Serigne Cheikh dane uude bi jël der wulli ko defar ko defar dàll ñëw ba yegg si nga ne ko fii maase wut, yaa ko gën a yomb, mais ca critique dafa yomb quoi.
Waaw, dëgg de.
Waaye amul moom mbokk. Li ko dalee ci mbokkam yépp ku mën a def lii amut. Maanaam dafa xamut ku ko man, moom xamut ku man lii. Yirim amul jege ñaale ku mu daan mës a conseil ku mën a def lu mel nii.
Ci xeetu ci politique bi.
Maanaam moom dafa jàpp Ancien pratique yooyu mooy dox ba tey quoi, maanaam naxanteeg askan wi.
Ok.
Loolu la jàpp quoi. Comprendre?
Waaw.
Moom loolu la jàpp quoi, jàpp na ni.
Maanaam ci ñi mas a
Jàpp na ni gis nga loolu politiciens yi ko doon def moo leen yóbbu fii ñu nekk tey, daan nax seen bopp. Ñii naxuñu seen bopp de.
Ok.
Comprendre?
Si.
Boo gisee sax ni mu dévier yëf yi, parce que dafa bëgg a wax ni gars yi ñoo dugal. Gis nga li ma ko jiitu démb, xam naa moo tax sax mu waxee ko formule nii. Xam nga démb ci suba bi may wax, xam nga ma waxoon ne la dañuy wax ne dañuy commencer xajamal yëf yi quoi. Te nii lañ ko war a xajamale. Gis nga ko léegi moom yóbbu na ko ci kaar yaak yooyu. Ne dañoo yóbbu ay kaar ak ay kii, xam nañ niñ koy defee, daal ne Kopar Express mën nañ caa dugg. Maanaam gis nga ni mu bëgg a xajamalee yëf yi.
Waaw.
Maa gérer sama yëf, mën naa caa dugal ay milliards, mën naa def nii, mën naa def naa, comprendre. Mais yooyu yëpp ay trace lay am sooy.
Waaw, dëgg la.
Xaalis biy dugg day am trace.
Waaw.
Comprendre nga?
Man mii sama bos dafa am trace.
Dafa am trace.
Ñëpp noonu lañ def. Day am trace.
Affaire yi dafa am trace, Yirim. Yaa ngi dégg? Lii bu fekkoon ne ministre de l'intérieur dafa jóg ngir wut lu leer, lii mooy li leer. Moom li mu war a wax mooy ñii nga xam ni ñi ngi waaj a dem élection war a def dara, fan lañ jëlee li ñuy def, xaalis bi ñu ko jëlee. Mais ñii kañ leeral nañ. Fi ngeen leen doon xaar gisoo leen fa.
Ñeneen ñi ngay wax.
Ah, ñeneen ñi lan lañ war a demee élection, lan lañ war a campagne.
ñu leeral ni ñuy demee élection. Ok.
Fii gis nañ fi ñoo xamante ni bii da nga naan ñii fan lañ jaaroon ba am lu ñu mën a campagne.
Waaw. Et puis est-ce que du Yirim bi ñëwee di jox xabaar yi Sénégalais que dañ leen a fay, daa waroon a ñëw wane ay vidéo wala ay sonore wala nii.
Non, Non.
Ñii kat ñu ma xam lañu, dañ leen a fay, dañoo dem.
Non, lii ridiculiser boppam rek la. Xam nga Yirim nag, bon, xam nga boo demee ba yëg ni yow amatoo crédibilité, mën ngay wax lu la neex quoi. Maanaam fi mu toll nii moom waxatul kii am, par exemple ñi koy teg ci plateau, gisoo plateau bi ñu ko teg, c'est pour mooy plateau diabolisé yi. C'est pour mu ñëw rek pour jéem a diaboliser. Parce que ñoom it dañuy tànn clients yi nga xamante ne bi dañuy ñëw pour diaboliser.
Seeni client.
Waaw, daa am ñoo xamante ne bi uniquement pour diaboliser rek moo leen tax a jóg.
Waaw, mais bul fàtte ne nee na réew mi
Mais li am nii moom dafa war a, bu fekkoon ne journaliste bu honnête la, dafa waroon a wax ne ah, lu mel nii de lu baax ci démocratie la. Lu mel nii lu baax la pour politiciens yi bàyyi di jël alalu réew mi. Maanaam lii lu ñu war a saluer la lépp, maanaam même nga bañ a ànd ak Sonko, xanaa bëgg nga réew mi. Bu génnee benn idée boo xamante ni bi yow wane na transparence, mais da nga war a tàccu.
Si.
Bu dee yow lu leer nga bëgg, nga ne ah, li mu def de lii nag fii la politique bi fii la war a jëm. Parti yépp ñuy xam ni ñuy def, mais da ngay gis parti yu bari yoo xamante ni bi seen militant sax duñu cotiser. Mais xoolal fii ni mu leen ni mu cotiser loo nit ñi, nekk ñu génn sax jaay ay carte de pour financer parti bi. Mais xoolal système bi ñu ko defee, organiser kii def meeting payant boo xamante ni nit ñi dañuy fay pour dugg.
Xoolal système boobu, jaay ay ticket, nit ñi dugg. Comprendre?
Dëgg la.
Te gis nga niñ ko defee, xam nga tey mënoon nga ñëw ñu ne la képp kuy dugg dañ lay jaay carte Pastef.
Waaw.
Mais gis nga liberté biñ ci may nit ñi. Maanaam am na ñoo xam ne ay sympathisants lañ.
Waaw, mais nekkul dañoo
Forcé wuñ leen carte Pastef ne leen da ngay am carte Pastef par force. Maanaam sympathisant nga, da ngaa ñëw rek nga jënd. Nga jënd ticket dugg.
Si.
Comprendre? Donc loolu daf ko waroon a kañ pour nit ñi jéem a fexe jëm foofu, parce que politique bi foofu la war a jëm.
Ok.
Parce que loolu bu amee rek sooy bu dénk politicien bi dootul doon kii, te politicien bi ñu dénk dina xam ni askan wi ñoo ko fal.
D'accord.
Mais jëndoo askan wi.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante
Mais bul romb li mu wax nag ba léegi, maa ngi la koy jañax nga koy puusaat.
Loolal la.
Nee na réew mi lekkatuñ, ñi daan maye ñu léegi lu ñu lekk la ñuy wër. Waaw, nee na nit ñaa ngi dee ak xiif. Alaaji, loolu bu ko romb nag.
Waaw, xam nga alhamdulilah, ñun de ñi ngi sant bu baax, te jàpp naa ni daa reer soog a ñëw toog.
Yow dee ak xiif.
Ma ne daa jàpp naa ni moom.
Daa reer.
Daa reer soog te ñam fay fekk dañoo reer soog a ñëw.
Mais bu daan mayee te mënatul maye nag. Mais bu daan mayee te mënatul a maye.
Waaw, mais xam nga.
Daa war di maye, alaaji.
Xam nga tey.
Waaw.
Sooy bu bu fekkente ni bi dafa am tuyau boo xamante ni yow ca nga nekkoon ndox may jàll.
Waaw.
Ñu jekki-jekki fatt foofu, jaarale ndox mi feneen ngir gën koo segg, ndox ma gën a mën a lii.
Lu tax ñu koy fat?
Te yow fa nga xam ne fa lañ fatt foofa nga nekkoon, maanaam salte baag yépp xàmme woo ko woon, yow yi ci nga daan jël di pasar pasaree.
Léegi lu tax ñu koy fat?
Léegi ñu ne dañuy segg yëf yi. Waaw, non, dañ koy segg, c'est parce que pour ndox mi gën a set.
Te nga naan ci 12 at.
Jaar waaw, mais di ci naan moo indi biiru tañ rek, nit ñi gaaw a dee ak et cetera, yooyu yëpp moo ko indi. Est-ce que comprendre lii lu ñu war a segg la, alal ji jëm fi nga xam ni fa la war a jëm. Comprendre nga? Ñu def ko lu ñu ko war a def. Gis nga sooy bu alal ñi daan maye, maye wuñu woon li ñu moom. Dañ daan jël ci li réew mi moom di ko joxe seeni ñoñ.
Moo tax ñu bàyyi.
Léegi nag loolu bu fàttee, gis nga loolu mooy permettre nguur gi mën a jël alal jooju def ko ci li ñëpp bokk. Bu boobaa ñëpp a ci gis seen bopp. Gis nga ñoom, xam nga politiciens yi njëkk yi, xam nga nu ñu doon def. Lan mooy dëkk bi dox na, maanaam maa ak samay gaag ñi ñëw di ma seet si, maay defar seen affaire ginnaaw alal ji ñëw ñu defar seen affaire. Loolu la ñuy tuddee ñoom émergence. Maanaam ñi leen jege. C'est au temps yi moom wax dëgg fa Yàlla moom jàpp nga ci moom, parce que kii ak lii tabaski bi moom wax dëgg fa Yàlla bu du toon ak yow moom macha allah jàpp nga ci, def nga lii, def nga laa, def nga lii, comprendre. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom la ñu xamoon. Léegi nag gis nga am réew bu fekkente ni bi day soppeeku. Pratique yooyu jóge fa. Alal ji ñu fas yéene koo def ci askan wi. Maanaam affaire bi buy jóg du xëy rek jëm ca kaw.
Ah.
Maanaam day def li Idriss Seck waxoon ne garab buy
meññ
doo yëg.
Waaw.
Da ngay xëy xëy rek mu tuur tuur jóg ci kaw.
Waaw.
Affaire yi pour kii yi loolu.
Dégg naa la.
Fi mu toll nii ci loolu fa lañ jëm. Fa la Sénégal jëm.
D'accord.
Maanaam au lieu que nit ki génn ci, mais réew mi Moo ciy génn.
moo ciy génn.
Te loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo. Ñu fexe ba réew mi génn ci. Mais pas nit ki génn ci. Mais Sénégal ñun ñëpp dañ doon xool, ku ci nekk la doon xool noo ci génnee.
Waaw.
Mais léegi bu ñuy jéem a xool ñuy xalaatandoo.
Pourtant moom mi Waaw.
nan la ñuy def ngir réew mi génn ci. Loolu
Mais moom pourtant yàgg naa xool ni ci réew mi génne, parce que bi gaa yi toogee wan na leen benn tracé boo xam ne bu ñu ci jaaree réew mi di ci génn taf taf, parce que nee na bi ñu faloo dañu waroon jël avion dem seeti Joe Biden wax ak moom ni ko nii, après bu ñu defee nii Sénégal di ciy génn. Alaaji, kon yàgg naa bëgg réew mi génn.
Non, moom joxe, moom dafa joxe ancien pratique yi, ancien doxalin yi président yi daan doxalee rek. Waaw, moom Yirim Cheikh Bara mos da ko wax, bu la lu yim lu mu la digal bu ko def, bu nee la toogal taxawal, bu nee la taxawal toogal, xamal ne lu mu la wax baaxut. Parce que fa muy xalaatee moo bon. Comprendre nga? Parce que nit ñi bu ñuy xalaat pour réew mi, moom day xalaat ngir lu dellu ci moom. Waaw, loolu baaxul quoi.
Sax ñoom ñaar ñooñu nga war a boole sax, Cheikh Bara ak Yirim. Ñu boole leen débat.
Non, Cheikh Bara du débat ak Yirim quand même. Cheikh Bara du débat ak Yirim.
Cheikh Bara du
Yéen da ngeen yaakaar ne Yirim, yéen ñii, yéen donga daara yi, ku jóg ma tëkk ko.
Dégg hélas ne Cheikh Bara.
Waaye mais du débat ak yéen, yéen donga daara yi, ku jóg tëkk ko.
Débat ak Yirim.
Ah, da du débat ak yéen sax. Ah waaye non, Yirim bu débat ak yéen réew mi bàyyi ko, yéen war naa débat ak yéen.
Débat moom.
Yéen bër mu jóg dëkk ko. Yéen da ngeen yaakaar ne Yirim doole ji dafa jeex.
Nga mel ni est-ce que.
Waaw, Yirim doole ji jeexagul de, bàyyi leen Yirim.
Ibrahima Ndiaye, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal ak Ahmed Ba. Mais balaa ngeen jeexal sujet boobu, yëg ngeen ni dajaleem xaalis mu Pastef mi gaa ñaa ngi yematuñ ci diaboliser, ñu ngi jooy. Ay jooy démb ci ngoon gis naa ay jooy yu bari ci réseaux sociaux yi. Di jooy xeetu jooy, xam nga tamit nag.
Ah, na ne masa tëluñu ay jooy def fi mu toll nii, ay reetaan daal lañ tal.
No, xam nga Xam nga jooy.
Jooy. Am na ñu doon jooy de.
Bàyyi jooy yi rek na ñëpp bég.
Waaw, xam nga jooy.
Waaw.
Jooy yi, xam nga diaboliser nit ñi, façon bu nekk dañ koy diaboliser.
Ah, jooy diaboliser la.
Waaw, dañuy diaboliser parce que xam nga mbir. Maanaam songu boo songee mbir ci làmmiñ deful effet.
Waaw.
Loolu mooy indi par yenn saa yi nga indi rongañ.
Pour nit ñi yërëm la.
Waaw, pour nit ñi sensible ci côté boobu. Maanaam dafa jël nit ñi faatu. Moom la jël ngir génne rongañam. Pour wane ni xoolal ñii tey fàtte nañ ñi faatu, te fekk ne li waral ndaje mi réussir, xam nga mooy lan? Mooy nit ñi faatu.
Mais il est pourtant ñi faatu sax. Premier ministre wax na ci, wax na ci sax bañ illustré leen, ñaanal leen.
Moo waral Non, non. Non, dama ne nit ñi faatu moo waral ndaje mi réussir na le.
Waaw, dégg naa la.
Yaa ngi dégg? Donc léegi ñi faatu, ña doon dem dañu dem pour représenter ñi génn àddina. Ñi yëkkati seen alal di ci def, dañoo dem pour yëkkati seen kii di ci wax. Gis nga, bu premier ministre waxutoon, defuñu bilan li nga xamante ne bii tey mooy xaalis biy dugg. Bu ñu toogee, xam nga ñuy diaboliser di jooy, lu ñuy wax. War nañoo wax nit ñi xaalis bi ñuy dajale ñaata la wala nu mu toll, waaye woo nit ñi rek waxoo leen lii, waxoo leen laa.
D'accord.
Maanaam dañuy jaaraat ci beneen bunt ngir jéem a diaboliser. Mais en tout cas di leen xamal ne leen ñi nga xamante ne bi ñoo génn àddina tey, koo ca fekkoon fa mu tëdd ne ko la nga doon xeex yegg na, yamut ci yegg, mais ña nga bàyyi woon ñu doon xeex tey jii ba léegi ñu ngi dajale seen xaalis di ci def ngir yeggale seen li nga xamante mooy seen yéene. Dama toog benn bis, xam nga man ba dafa am mooy booy bi ma la doon wax ne la bi ma ko seetaanee mu ne comme que dañ ne réew mi amul xaalis. Mu ne ñun dañuy ñaan sénégalais bu ne di yëkkati 2000 francs di ko participer Ci réew mi.
Waaw. ci réew mi. Weeru dee.
Waxut ci parti bi de, mais ci réew mi. Weer wu dee pour gouvernement bi mën a sukkandiku ci alal jooju di def dara. Nit ñu toll foofu nga di leen wax naan leen lii wëg li moo tax gis nga ñii xamuñu billaahi booy liñ leen rawee xamuñu ko sax.
Wallaay.
Liñ leen fi ñu leen liñ leen rawee dafa sori lool.
Ayca.